Léegi poste bi nga xamante ne moom la ko Papa Na Jador joxoon, léegi poste boobu moom lañ ko remplacer ak taaw bi, Nday ak Nday Njaay la xaw ma, Nday Aziz la xaw ma. Léegi moom lañ jox postam bi nga xamante ne moom lañ ko joxoon, parce que dañ koo kii Papa Na Jador da koo joxoon mu nekk ci mu yoroon affaire wàllu kër yeeg immobilier yi ak yooyu, jox ko oto bu nooy mu yor ko. Kon xam ngeen xeex bi kon lan moo ko indi. Léegi dañ koo dàq, nangu oto ba, jël xale ba teg ko foofu nag ca poste ba. Sa alali baay doom, sa doomi taat nit doo jël sa doom di ko sànni, parce que yow sa mag a fay sëy. Sama bopp ma la gënal, du bañ naa la, du xale bi moom moo war a topp ci seen ginnaaw, war leen a sibooru, parce que yéen yéen a ko mag, yéen yéen a war a am esprit de dépassement, ngeen toog toogaayu yaay. May wax nga ñëw kër jàmb di songoo, di xeex, di mel ni Yékini. Mais arrêteel, wutil jëkkër nga sëy, bàyyi ñii nii ñu nekk ci jàmm. Ki ma nàmpal nee na ma sa mag ku baax la, sëykat la, mais yow yaa koy xelal ay xel yu doy waar ci li mu nekk lépp. Dégg naa yow moom la, yow moom yow yaa koy conseil. Kon nag arrêteel benn instant. Sa mag buy sëy sax waroo faa jaabante, yow foofu waroo faa soxla sax liggéey. Sa mag buy sëy fenn danga fay dandatu, bu xew amee nga ñëw nga assister ko. Yaa ngi dégg? Soo paree dox ful la dox fayda, boo paree nga dem nga toog sa kër.